Na daje jàmm moo nu fi indi. Yal na Yàlla yàggal jàmm. Te itam du nu ko man def lu dul ñu delloo ko ñi ko moom, ndax lu nekk am na borom. Sunu kilifa diine yi ci réew mi ñoo ko moom. Ña ca jiitu mooy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ak Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak seen bokki daara yi ñu bokkal ndono ñoo ko moom. Mu mel nag kon nag daje jàmm lay mën a nekk, ndax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa waxoon ni sama jàkka ci Ndakaaru, sama jàkka ca Ndar, sama jàkka ca Tiwaawan, feek mu di fi nekk ku toroxati yaa toroxal sa bopp. Ah, imaamu Malik dafa am ku ko laaj ni ko lu tax yonent bi wax ni Yàlla suturaal na xeetam ak li xew. Mu ni ko Yàlla suturaal ñu xawwi. Waaw, Yàlla suturaal na waaye ñoom ñu xawwi. Ba tax na ku xawwi ko yaa xawwi sa bopp. Waaw, lu mat a xàmme la. Ba tax na kon nag li fi nekkoon jógu fi te du fi jóg ci kàttanu Yàlla. Mu mel na itam rek dairatul xayri wal baraka ñoo woote ni ki ko Sëriñ Abdul Aziz Dabakh waxe, xaajatu Aram Géen yónni ko ci man nu d'accord ci bés bi, wax na ko yépp tabarkalla. Ndakaaru nag ñépp a fi am cër, wante am na góor gu ñoo wax Sëriñ Babacar Sy am na fi cër. Waaw, damay wax ni doomu Ndar yépp moo ci gën a léboo, lébu yépp moo ci gën a doomu Ndare. Waaw, ndax rek wëlla rek jaxasoo. Mu mel ni kon nag yii yépp ci biir liggéey yooyu rek la dugg. Ku nekk dina ci bay làccam kemtalaayu li Yàlla dogal nga dund ko ci kaw suuf. Boo demee ñeneen bay seen làcc, noonu rek la. Ba tax na kon nag yal na yàgg am jigéen ñi ko sos, yal na Yàlla yokk seen kattan, yokk seen barke, tabarkalla, te di leen defal sutura. Ndax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa waxoon ni yéen a ngi jëm ci jamono, nee na ñett doy na ci sëkk, nee na moo di istigfaar, nee na fa toll del baalu Yàlla, ndax julli sax boo ko defatee bakkaar lay doon. Nee na foo toll di julli ci yonent bi, ndax lëndëm dana bare ba làmp dootu ko mën a leeral lu dul leeru yonent bi. Nee na ngay ñaan sutura, ndax gor gu nekk junni tay-tay dana ko wër pour xaw yi sutura. Waaw, mu ni bu boobaa na ngeen saxo ñett yii. Bu mel ni kon yépp ci seen baat la dellu. Bi loolu paase, ndimbal bi tax ak yaatal bi tax mu am mi ngi jóge ci président de la République.
Te ñi mu yabal ñu ngi toog, mat nañu ndaw sëkk. Waaw, ndax bi Serigne Lamine Diop di laata ñëw ànd ak Talla Cissé, ñoom ñaar ñëpp ñuy mbokk di wëllëre te jóge ci président, fekk nañ fi Alioune Diagne Koumba Aïta. Waaw, ku mel ni fekk nañ ci Alioune Diagne ak Alioune Diagne, Alioune wa Aliou. Waaw, Ali wa Ali, tabarkalla, yal na yàgg. Fekk nañ fi itam sunu mbokki bopp yi, mu di du Jóob di ndey ji réew, tabarkalla tabarkalla. Fekk nañ fi Lamine Diack, tabarkalla tabarkalla, ak ñi ñu àndal, tabarkalla tabarkalla. Kenn ku ci ne sa waajur lu nekk la ci réew mi, waaye lu nekk la it ci diine ji. Wax dëgg, yooyu yëpp mi ngi ci. Te ay kilifa lañu, am nañu soxla. Sëriñ Lamine Diop a ngi war a dellu ndax gan gu jóge Koweït, waaye terewul mu sàcc ñëw jaar ci. Loolu yëpp ku ko yëgul doo yëg. Te nee ñu ku xeeb sa buur sa dundin ñaaw. Waaw, sunu maam jaanu ko daan wax Xaaji Saydu Noor Taal, nee na ku xeeb sa buur sa dundin ñaaw. Ma ni ko am na lu ci sama turandoo wax de. Mu ni ma lan la? Ma ne ko nee na almachixatu la budda laha min siyasati almuluk. Mu ni nañ ko bind, nañ ko bind. Waaw, Cheikh nee na nitu diine nee na bu jaxasoo ak nitu àdduna nee na yépp dox. Dafa am nu nu koy defe nag, du ñëpp a ko man. Waaye bi loolu amee ba noppi nu ngi fekk sang boo xam ni biir sang la ci kër gi, ndax deretu Cheikh El Hadj Omar la, muy gouverneur bi fi nekk di Ahmed Tijani Ly. Tabarkalla, kilifa yi ci dese ngi ci sunu doomu ndey yu baax yi, El Hadj Bachir Diagne, Hadj Moustapha Cissé, tabarkalla, ak sunu xooñoori doom yi mustarshidin yi ak mustarshidaat yi. Waaw, kilifa yi gouvernement yu jigéen yi ñu fi tudd itam, nu jottali leen sunu yëg ak sunu ngërëm rekk di ko delloo ci ki nu bokk yilif, muy président ci boppam. Waaye itam sunu mbokkum bopp mi it mi ngi fi, Babacar Ñang, du di ndaw ànd ba léegi, bés bu ne mani ko bala ma tëdd nelaw da ngeen a nekk benn ak président ci boppam, ndax ay wu rëy ci réew baaxul. Waaw, bés bu nekk ma wax ko. Mu mel na kon nag tabarkalla, yal na Yàlla yàggal jàmm, yal na Yàlla yàggal jàmm, yal na Yàlla yàggal jàmm, te mu bañ a ëpp nag. Waaw, waaw, mu mel ni yooyu yëpp di yéene jàmm, di ko dox, di ko liggéey. Yombul nag, waaye kenn du bàyyi. Yombul wante kenn du bàyyi. Yombul wante kenn du bàyyi. Damay def léeg-léeg ma woo ci sama njaboot kenn ni ko nangam de bu nu ko defoon mu baax de, mu ni ma bu nu ko defee mu baax lool. Bu ca kanamee ma woowaat ko ni ko nangam jooju daal defe naa bàyyi ko gën, mu ni waaw bàyyi ko rek a gën. Waaw, bu ko defee ca laa xam ne nag ndeke mag bu bàyyiwul xelam ci boppam Te ñi ci bàmmeel yi di ko jàngal rek, keneen du ko jàngal. Waaw, waaw. Moo tax li Sëriñ Abdou wax dëgg piir la. Kenn du ma wax lo, kenn du ma wax lo. Waaw, kenn mënu ko sax. Waaw, waaw, kenn mënu ko sax. Bu ko kenn doon man, Babacar Sy mën ko, turus na ko. Waaw, waaw. Bu ma dee wax farata bu àndul ak sama turandoo, duma ko def mukk. Waaw, bu àndeek moom nag ma def ko. Waaw, bu ko defee mu topp ca gannaawam rek, mel ni taalibe bu tuuti ku rus Cheikh la, def ku rus. Waaw, ba moo taxit ñaare lu ma wax bu dee tojaange it ci man la jóge. Waaw, waaw, kenn waxuma ko. Mel ni kon nag liggéey rek fi des. Ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese. Xëy na wax ju bare sax deseetu la, waaye liggéey rek moo la dese. Waaw, ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese. Waaw, ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese. Ba defee nag nu ngee gërëm sunu rakki bopp, waaw, ak sunu mbokkum bopp Alaaji Amit Jéen, sunu mbokkum bopp la. Haj Mansour Mbay sunu rakki bopp la. Waaw, ñu ngi leen di gërëm ci seen waxin. Tabarkalla, di ko aj ci bopp Sëriñ Abdou, ndax Sëriñ Abdou nag mooy seen kilifa. Wax dëgg Yàlla, ñii fi nekk di doom ak ñii fi nekk di rak mooy seen kilifa. Ku ko ci nangu, loolu la Yàlla def. Ku ko ci nanguwul itam, mu topp ci sama gannaaw rek te jàpp ci Yàlla. Waaw, bu ko defee noonu rek lañ koy defee. Bu mel na kon jataay yi dafay metti ci bokk yi, di metti ci ñi ci naaj bi, di metti ci ñi am soxla. Tabarkalla, tabarkalla, nu sànnente ay kaddu mu gën gàtte. Ah, li Sëriñ Abdou wax nag mooy la Alaaji Amat Buyo Géey waxoon. Nee na sa maam Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhu daf daan def bu fajaree mu wax nit ñi lëf, bu gannaaw timisee mu wax nit ñi lëf. Noonu la daan jàngalee, bokkul ak bu téere ba. Waaw, ndax nee ñu ba téere xewee la xam-xam sànku. Waaw, xam-xam piir ci dënnu góor lay jóge. Waaw, waaye ba téere xewee la sànku. Waaw, laysa fi lkutubi wal qaratisi ilmun, innama al ilmu fi suduri rijali. Waaw, bu mel ni kon Cheikh El Hadj Malick waxtaan waxtaan wu am solo, nee ma bokkoon ci ñi bari fitna, nee naka laa ko gunge ba mu àgg, nee ma roccee ko daw doxi sama soxla. Nee na ba mu waxtaanee ma nattale ko ba waxtaan way bëgg a jeex, ma dellu si fekk muy àggal. Nee nu ànd ba ci kër ga, nee mu ni ma nu ma ko waxe woonati. Nee ma ni yàcc bu mujj, ma ni ko dama génnoon. Mu ni ma yëg naa ko. Waaye nu ma ko waxe woonati te doo ko wax baaxul. Léeg-léeg nit ni ma la nga waxoon, ma ni ko lu ma wax, mu ni nangam, ma ni ko fàttalikuwuma ko. Waaw, te danga ko déggee neneen. Waaw.
Ba moo tax dañu waxtaan rek ci wàllu diine. Mësuñu deñ di waxtaan ci wàllu diine. Wàllu diine ak wàllu politique duñu ko jaxase. Bu nu dee def politique, dañu wut parti, waaw, jaay carte, def meeting, ne ñu ñëpp tëgg sabar. Ba moo tax xam ne baax na, dañoo waxtaan ci wàllu diine. Li ñu ciy waxtaane moo di li ñu tudde alxaqiqa, ku ne di ko tudd te kenn fireegu ko. Alxaqiqa ak alaada ñoo am. Alxaqiqa mooy li dëggu, li dëggu ba bu dikkul dund du mët. Alaada mooy li nga tëral muy jay sa bakkan, te boo ko bàyyee du tee sa dund baax. Bi nit mën na ci yem, bële bu ci nit yemee yàq. Bu ko defee xaqiqa bu nekk yaag sa moroom ci pencum diine rek ngeen xaj, ci ngeen di waxante, ci ngeen di fasante. Yi dëggu itam war a ëmb diine daf ci am yu ñuy gis, am ci yu ñu dul gis. Yi ñu dul gis moom la Yàlla dugal ci cadre li mu tudde alxayb. Alxayb mooy li ni jonn te nekku fi. Am na nag ñu ko gëmul, am na ñu ko gëmul, waaye am na it ñu ko gëm. Alladina yuminuuna bil xayb am na, wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnahum yunfiquun. Am na ñu gëm li ñu gisul ndax li ñu yëg. Am na ñu gëm li ñu gisul ndax li ñu yëg. Dañu wax ni ku gëmul li nga gisul dañu am gande. Dafa mel na Dafa mel na sunu bàyyi woon nit mu baax tabarkal. Waaw, dafa wax ni ñàkk gëm Mel ni ñi ñàkk yitte ñoo koy def. Xamuloo ni nit dana jàng lu ne te am ñaari gàllankoor: gàllankooru ñàkk yitte, ndax gisuma nangam ba moo tax duma ko gëm, gàllankoor la. Benn da nga ñàkk yitte, wala benn Yàlla ci boppam moo la bloqué. Te ku ñu bloqué nag di nga weddi loo war a nangu. Moo tax Yàlla seedeel yitte ñi ko gëm te gisaguñu ko. Ba moo tax masala la moo xam ni du masala naqari deret wala masala xëccoo wala masala ma lank, déedéet. Adduna loo ca xamagul, loo ca nangoogul, yaataleel sa dënn, jóg jàng, toppatoo, wax ba xam lan la. Ndax it bare na lu fi yomb la xam. Ba moo tax yet yet du ci jóg. Qul ya ayuha alkafirun la abudu ma taabudun wala antum abiduna ma abud. Kii gàtt na, ki ngay waxal bu fekkee dafa amul yitte ni ko wuti, bu fekkee dañ ko bloqué, bés bu Yàlla dindee blocage bi dana gëm lu mu gisul, dana ko mën a gëm. Ba moo tax boo gëmul li nga gisul te yàgg ca, li muy waral mooy dangay defe ni àdduna pexe rekk a koy doxal. Dangay defe ni àdduna pexe rekk a koy doxal, te jàpp ni àdduna pexe rekk a koy doxal, ci la doye di yem. Wa yamkuruuna wa yamkurullah. Waaw, waaw, boo bëggee lépp ci pexe nga koy amee, di nga dox ba dee rek. Waaw. Innamal xilatu fi tarkil xiyal, lu mat a bàyyi xel la. Sabab lu nag ku ne dana ko def. Ku amul dépense wuti ko, waaw, ku bëgg mbubb wuti ko, ku bëgg néeg boo dugg ba doo tawte defar ko. Yooyu sabab lu la, waaye pexe piir Yàlla rek la. Moo tax Sëriñ Muniru daan na wax ni kenn ku ne boo xamee limitam rek noppal nga ko, ndax ku ne am nga limite. Waaw, tubaab yi sax dañu ko wax, nee ñu même ci domaine politique, boo dee politicien kese kese na sa kilifa xam sa limite de, boo dee tacticien kese kese na sa kilifa xam sa limite de, boo dee stratège na sa kilifa xam sa limite de, boo dee góor pirit na sa kilifa xam sa limite. Waaw, waaw, dafay am quartier bi kat diw lañ fa teg, te diw politicien rek la, te jamono tactique la ñu nekkee, yàq nga. Diw kat moom la ñu teg ci quartier bi, ku man tactique la, waaye bés jamono boobu du jamono tactique, jamono stratégie la, yàq nga. Diw kat moom la ñu teg ci quartier bi, waaye jamono stratégie la, waaye jamono boobu du jamono stratégie, jamono di góor piir la, yàq nga. Diw nag moom la ñu teg ci quartier bi, góor piir la, Am na limite, ndax Yàlla ku mu gàllankoor dootuloo dem. Yàlla ku mu gàllankoor dootuloo dem, wane na ko ba tey. Waaw, moo tax ñu ni sopp dund ci boppam moo war a jëkk sopp yëfi dund, du benn. Sopp dund ci boppam moo war a jiitu sopp yëfi dund, ndax du benn. Xalaat li ci dund, xereñ yi ci Yàlla def, kéemaanu géej, kéemaanu ñax, kéemaanu jaww, kéemaanu tàng am féex, kéemaanu feebar tane, kéemaanu banque tey am ëllëg. Yooyu yëpp nga bàyyi xel kéemaan ba moo jëkk di farata ci yow. Waaye am na ñoo xam ne yëfi dund lañu bëgg, ah, sa mbubb mi day nangam, sa néeg bi day nangam, sa ceeb bi day nangam. Loolu du dund, yëfi dund la. Waaw, loolu du dund, yëfi dund la. Waaye dund piir, ku ko xalaat rek dem ci sa borom. Ah, du benn. Dund piir, ku ko xalaat rek dem ci sa borom. Yëfi dund nag mi ngi fi, boo ko soppee ba mu ëpp dootoo gis dund, dootoo gis dund. Te boo gisatul dund doo dem ci sa borom, mënul nekk. Te léegi nga gis ku toog ci booru géej, géej ga man ko jox lu ne ci digganteem ak boromam, waaye jën wa mu cay jële di ko jaay, 20 yam cay am, moo tee mu gis kéemaanu géej. Moo tee mu gis ko. Dina fi toog atu Yàlla di ko dajale ba muy xaalis bu bare, waaye du xam ka ca gannaaw kana. Du xam ka ca gannaaw kana. Te géej moom ku janoog moom, janoog ay mbiram, am loo war a xalaat. Bu ci jën génnee nag wes la. Ah, bu ca jën génnee rek wes la. Waaye gis ko rek ak la mu lay xalaat loo mooy lépp. Bu ca jën génnee nag wes la. Wes bi nag bu taxee nga réere la ca gannaaw, def nga musiba. Waaw, def nga musiba. Ndax itam sama jën a ngi jaay naa la 20 tey, ëllëg 100, gannaaw ëllëg 200, dajale ko ba mu mat. Ay nit a lay nax rek ba mu jeex takk. Waaw, ba mu jeex takk. Wante boo gisee la ca gannaaw nag, jëkk a xaritoo géej gi, fokk nga xaritoo ki moom géej gi. Boo ko mënul ñàkk. Benn gor du janoo géej ki duusam ak mawam, xool ko xalaat te amul ku sa xel dem. Te loolu mooy dundal nit. Jën wi yàppu nit lay dundal. Waaw, du benn. Waaw, jën wi yàppu nit lay dundal, waaye du dundal nit ki. Nit ki xalaat ka ca gannaaw géej gi moo ko dundal. Waaw. Moo tax jàng meeg jàngale mi ca cosaan ba léegi yàqu-yàqu bu rëy am na. Ndax jàngal kiy ñëw ci école te doo dem jàngali ka ca booru sumbu juun di napp jën, doo ko fa fekk jàngal ko. Yaa ngi def musiba, yaa ngi def musiba. Ndax itam yaa ngi tas dëkk. Tas dëkk mooy xaaj ko ay xaaj, ñi xàmme, ñi xàmme wuñu. Tas te dëkk la, tas te dëkk la.
Baax ñépp xam, ñépp. Te ku ñu jàngal nga xam, ku ñu jàngal rek nga xam, ku fi des rek dañ la jàngalul. Moo tax aada ji moo dugg ci biir njàng mi, yàq ko. Waaw, barki démb maa ngi dégg ki amee njàngale tugal ca Paris, ñu di ko laaj loo bëgg, mu ni soppi njàngale mi. Ñu ni ko ku dikk ci yéen ni loolu la bëgg, lu tax du ngeen ko def? Mu ne yàcc di xoole. Waaye mag lu mu bëgg war na ci jóg. Te ku jàngalul ñëpp yàq na, ndax ku jàngalul ñëpp, ñii daañu xàmme, ñii duñu xàmme, wax du mën a nekk. Xamuloo ni ki xàmme mënul wax ak ki xàmmewul, mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk. Moo tax ba ci njàngale bu ca aada duggee mu yàqu. Njàng nag dafa laaj teey, dafa laaj sawar, dafa laaj seetlu, dafa laaj sellal. Wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu. Sangu ñëpp la ko Yàlla wax. Bul gaawantoo li ma la wax, bàyyil ba ma jaarale la ci nga xam li xew ba mu sotti, parce que lu sottiwul kenn du ko dégg. Yàlla ko wax yonent bi. Mu mel ni njàng yombewul fenn, waaye ku ñu wax benn, wax la benn, wax la benn, bu yàggee nga xam. Xam benn rek la. Waaw, ku xamul dañ la jàngalul, waaye ku ñu jàngal nga xam. Boo defee mooy waral xare yi, mooy waral nëbbu yi, mooy indi classe yi. Pexe amul. Waaw, pexe amul. Loo wax nit te xamu ko, mu weddi ko ci sa bët. Waaw, te it dafay jafeel dund. Ñàkk a xam dana yombal dund, waaye dana ko jafeel. Ndax ku ñu waxul li xew doo xam li xew, te ku xamul li xew doo xam li am njëriñ ak li amul njëriñ, te ku xamul li am njëriñ ak li amul njëriñ lu nekk daa ca dugg, te koo xam ni lu nekk daa ca dugg da nga sonn, te ku dëkk ci coono mara day taali dëkk ak yow të. Moo tax yonent bi gàttal ko ci jàngal nu ni nanu seet ci sunu dund li ci amul njëriñ ñu dagg ko sànni. Te dund li ci amul njëriñ dagg ko sànni. Tarku ma la yaani. Sëriñ Aliou Guèye daan na wax ni seen maam li yonent bi wax yépp dégg na ko, waaye tarku ma la yaani la ci gën a dégg. Waaw, dundam aju ca dara lu amul njëriñ, lu mu ca aj rek am na njëriñ. Am benn mbokk bu ma ko doon wax ni ma man dal diw daf ma jaaxal. Ma ni ko lu tax? Mu ni li muy tëral ci pexe pour am 10,000, bu ko doon liggéey ni ñëpp di liggéeye am 100,000. Te yooyu yëpp ñàkk a xàmme la, ñàkk a xàmme benn 10,000 nga def ci ba def ci lu rëy nit, nga def ci ba def ci lu rëy nit ci benn 10,000. Gora ngi dend ak yow bu xàmme jàng liggéey ci sellal ba am ca 100,000 te defu ci sax lu wokk jullit. Loolu moo mat a seet. Mu mel ni kon nag xaqiqa bu Duggee njëriñ dikk, aada bu duggee lor dikk. Jàng nag ku ko bëgg foog nga sonne ko, du tere nag liggéey. Di nga gis ku liggéey ba wàcc di waxtaan ba ñu julli gee, nga wàcc ci 6 heures, diggante bi jàng xaj na ci dëgg-dëgg. Wa allama adama al asmaa kullaha, moo tax xeet wi donn ko, donn ko. Looloo tax xeet wi donn ko. Yàlla dafa wax Adam ni ko bu sa bët safee xorom xasan génne rangooñ, mooy firi jooy yaag sa xeet, jooy la. Benn nag naqar lal ko muy jooy naqar, wala bànneex lal ko muy jooy bànneex, waaye daal loolu jooy la tudd. Noonu la ko jàppe, jàngal ko ko baat par baat, yëkkati tànk teg dox la, bàyyi tànk ya lem ko àgg suuf toog la, noonu la ko ko jàngale. Moo tax ñu ni dafa wax rek wa allama adama al asma, wante Sëriñ Babacar Sy daan na wax ni al asma wal musammayat. Waaw, al asma wal musammayat daan na ko di wax. Moo tax maa ngi dégg benn borom xam-xam wax ci waxin yu gàtt ci fan yi yu neex te dëggu. Ndax dañ ko ni firil ñu lan moo teqale bayna al ilmi wal falsafati wal maddiyati al xiwaariya, lan moo teqale science ak philosophie ak matérialisme dialectique. Mu firi ko firiyin bu nga xam ni bu doon nun fi nu toog dañu naan science mooy jël saaku def ko donju suukar ba mu fees, jël benn tàngal dugal ci, ni la wutal tàngal bi. Xamuloo ni soo bàyyiwul rek di nga jot tàngal bi. Kooku mooy science, dafa laaj recherche. Boo bàyyiwul da nga génne lu nit téye di ca wax ñëpp di ko dégg, wala nga génne ca loo taal muy làmp piir ñëpp di ca leer, wala nga génne ca luy dawal oto piir nga dugg ci tukki. Moom daal yaay bàyyi, waaye boo bàyyiwul da nga daj tàngal. Falsafa nag mooy sàkk bi fees nag doon ji suukar, tàngal nekku ci, waaye nee nañu la génneel, génne ci tàngal. Waaw, di nga xam lu ne waaye doo taxawal dara. Lu moo dee falsafa. Bu dee wàllu almadiyatul xiwaariya nag mooy saaku suukar baa ngi tàngal nekku ci, wante nee nañu la kat tàngal nekku ci, waaye ñemeel Yàlla. Boo lambee ba ca biir rek neel tàngal baa ngi, soow ko rek, waaw, donte tàngal nekku ci. Moo tax ñoo ngi dàq coow. Boo waxee ak ñoom ñun la Yàlla amul nangam nangam, dàq ko bil kulliyati. Waaw, góor gi moo leen di tàgg, nee na agsi na, bëgg na, kontaan na ba mu ëpp. Dafa bëggoon rek ñëw ngeen gis ko, barkeelu ci moom, mu yeweeku bu jekk rek dellu ci yitte yi. Ngeen bàyyi ko xel ci loolu, mu yeweeku bu jekk rek, ngeen bàyyi ko xel ci ni yërmande rek ko fi indi. Tabarkal, waaw.
Mbooloo mi.
Ak seen njaboot bu baax gi nga xam ne sàkku nañu lii te teg ko ci sa loxo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na bi nga xamee ne baag bi dal na te duyu. Te nee na insha Allahu taala ndoxum teen bi teey na, sedd na te neex na. Ne insha Allahu ndox mi ku ci naan daa mandi insha Allah. Ne ku ci sangu it daa set. Ne ku ci fóot itam la nga ci fóot dana set. Ku ci togg itam dana neex. Ne lii Yàlla na yàgg. Nee na Yàlla na yàgg. Yàlla na yàgg. Ne ñaari yëf nag moo waral tànkam yii. Ne benn bi day digganteem ak Sëriñ Cheikh Tidiane mii toog la. Ne Yàlla ak yonent bi ak sa maam nañu fab te gardeel ñu ko nag boobu diggante. Ne boobu yaak moom rek la. Ne kon nag bi ci des moo di jullit yi lii ñu ittewoo. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Teg ko ci sa loxo. Ne moom mu yaakaar ne mi ngi bokk ci rangu jullit yi. Ne mu jóg ngir teewe su ko jël ci fi njariñ. Ak yow Seydina Cheikh li nga ci moom mu jox la ko. Nee na yonent bi dafa wax ni képp koo xam ni ittewoo woo mbirum jullit yi bokkuloo ci ñoom. Nee na ndegum mbirum jullit yi yépp lay sonne kese, rawatina nag mbir moo xam ni dañ ko yëkkati teg ko ci loxo Seydina Cheikh Tidiane mi. Nee Yàlla bu daj, Yàlla bu Yàlla dañ di soxla loo jullit yi wàllu lislaam ñu di ko jaarale ci yow ak seen wàllu àddina lépp. Ndax nee na lislaam boobule ak àdduna boobu mu boole dañoo mënul taxaliko. Te it nee na fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina, yooyu ñaar Yàlla dajale na ko ci yow. Waa àdduna seen yaakaar ci yow Yàlla bu ñu dañ di ko am mukk. Te nag bu ñu seen aajo fajoo nañ yóbbu seen àdduna nag te balaa taloos yow. Ñi soxla Yàlla itam ci seen wàll ñu ñëw di fi fekk Yàlla toujours. Nee na kon gaañi, Yàlla nanu Yàlla boole defal sutura. Mu ni mbir mi, nee na lëf li ëpp ne mbir mi ngeen tudde conférence. Ne fii tey ñaari daara moo fi daje. Daara Yàlla joo xam ne ji àdduna àndu ca Yàlla rekk la. Ak daara joo xam ne nag dafa boole ñaar moom, addina nga ca biir daara ja, Yàlla nga ca biir ya daara ja. Ne kon ñi bëgg a doxal seen àddina kese. Fa tabaarakallaa ñooñu dégg nañu fi tey lu doy sëkk. Ku def loolu làmp mu nekk ci sa kanam, doo suruf mukk, kenn du la suruf loo itam ci sa wàllu àdduna. Ñi nga xam ne soxla woon nañu Yàlla, fa tabaarakallaa ñu ngi fi. Na ngeen góorgóorlu ba lii sëriñ bi di génne ci dënnam, fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, muy loo xam ni ca Yàlla la bàyyi ko, ak fu mu mën a jaar ba agsi rek ca Yàlla la bàyyi ko. Ñun ñépp nag nu fexe fu ñu jógee fii lanu fi déggee, bu nu teqalikoo teeg moom, loolee nu fi jële nanu ko naan. Waaye nag bu nu ko def ni mbubb de, di ko jëriñoo ci suñu digganteeg suñu boroom, suñu digganteeg suñu àdduna, suñu digganteeg ñi ñu yaakaar ci wàllu Yàlla, ñuy suñu kilifa, ak ñi nga xam ne nag ñoom la ñu Yàlla dénk ci wàllu àdduna. Suñu fi jógee, lii nu fi jële, Yàlla nan ko doxale noonu, Yàlla nan ko doxale noonu. Nee na Seydi Cheikh dafa def li Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu waxoon.
Abubakar dafa ni man daal maa ngi amee sama mbuusum xam-xam, waaye bu leen defee mukk nag ni fu ma toog rek ci pénc damay daal di tekki. Bala maa tekki mbuus mi, danaa xam kii may bëgg a jox sama mbuus mi li ma ci jële jox ko, lu muy jëriñoo ji la wala lu mu dul jëriñoo. Su ma seetee ni kii may bëgg a jox lii li ma ko jox yelloo na ko, ma sompal ko ca lu tolloog jëmmam ak xelam. Te wii nag maa sama mbuus. Nee na Yàlla Yàlla dimbali. Nee na yeexaay bi nag, nee na sa papa Habib moo ko doon wax léegi ni bii muy ñëw yéen a bokk avion, dafa ñëwoon doon ko seet si. Te it nee na mu bëggoon a egg ci yenn bokk fële ca Parcelles Assainies. Waaye nag dañu ni bu fekkee ay yëf dañoo rang te nga bëgg cee jëm, seetal la gën a itteewu nga jëkke ko, mooy sa conférence bi. Nee su fi jógee nag mu dem fi muy dem. Nee su fekkoon ni du yooyu mu lim, kon nee na jotaay bi dana fi gën a yàgg. Nee yal na Yàlla yàggal saxal sa sax, yal na Yàlla boole ci yow njëriñu jullit yépp ak ya teqali ko woon ci ña nga xam ne ñoo la dawlu woon ca way yiw ña. Nee na loolu Yàlla wax ci Alquran ni ko amee njëriñal nit ñi da ngay yàgg ci suuf si. Ay jooju Yàlla na diriku ci sa kaw. Puso bi nga xam ne mooy gaar wàllu addina di gaar wàllu laaxira. Sëriñ bi Yàlla teg na ko ci sa loxo, yal na la Yàlla jox wëñ goo foo tollu goo boo wéeg moom ak sa njaboot, say rek, say jarbaat. Ak lépp loo xam ne nag bu ñu koy askane ci Seydil Hadj Malick lañ koy askane. Alfaxay ma yoro Cheikh Al Hadj Omarul Fouti, Cheikh Mouhamadul Ghali, sa turandoo Seydi Ahmed Tidiane, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom tabaraka wa taala. Sëriñ bi nee na tàmbali nga mbir mi ak bismillahi rahmani rahim. Yàlla na nga ko àggale ak alhamdulillahi rabbil alamin. Te at yi Yàlla na bare bari bari lool ci kanam. Yàlla bu mu yem ci bii, Yàlla na répété di dem. Nee na nag yéen mbokk yi, sëriñ bi ne mi ngi leen di siyaara. Kenn ku ne na jàng Fatiha, jàng salaatul fatihi, ñu jàng saaru Wadduha wa layl, fasal ko yéene sëriñ bi ak mbokk yi yëpp ak njaboot yi yëpp. Ñu teg ci Wadduha wa layl. Bu ñu tolloo ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, ñu baam ko ñetti yoon, door a àggale saar bi. Alam nashrah noonu. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, ñu takkaraat ko ñetti yoon, door a àggale saar bi. Teg ci mu'awwisatayni, tëje ko salaatul fatihi. Ku mënul salaatul fatihi, salaatu boo mën nga jàng.
Barakallahu fiik.
Fasal ko yéene sëriñ bi ak bokk yi yëpp ak njaboot yi yëpp. Ñu teg ci Wadduha wa layl. Bu ñu tolloo ci wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa, ñu baam ko ñetti yoon, door a àggale saar bi. Alam nashrah noonu. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, ñu takkaraat ko ñetti yoon, door a àggale saar bi. Teg ci mu'awwisatayni, tëje ko salaatul fatihi. Ku mënul salaatul fatihi, salaatu boo mën nga jàng.
Barakallahu fiik. Mel na wax.
Seede baax na ci. Dafa mel ni wax seede baax na ci. Tabarakallahu, yal na yàgg te nun ñépp nu jariñoo ko. Waaw. Mu mel na kon nag boo xamul lépp, boo xamul lépp, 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 bul gaaw a weddi. Waaw, boo xamul lépp, bul gaaw a weddi. Te comme nag kenn du xam lépp, coono njàng, coono jëf, coono gëstu moo fi des. Coono njàng, coono jëf, coono gëstu moo fi des. Ndax xakim ba dafa wax ni: aarif ma afaal wala aarif ma araf. Tak tak la. Xakim ba dafa wax ni li may def xam naa ko, wante li ma xam xamaguma ko. Waaw, ku ne xam nga li ngay def, waaye li nga xam xamaguloo ko. Moo tax doo bàyyi, moo tax doo bàyyi. Dafa mel ni ñépp xaw nañ ci daje ci biir jamono nag. Boo demee réewu tubaab yi, boo demee réewu arab yi, boo demee ci réewu nit ñu ñuul ñi, daje nañ ci ni wax kese du defar àdduna. Ñépp daje nañ ci wax kese, kese, kese du defar àdduna de. Mukk. Xam lépp, jëf jëf lépp mooy xaw a defar àdduna. Waaw. Dafa fekk nag nit ku am kattan moo fi ne ak nit ku doyadi. Nit ku doyadi bu jaaxle, bu tiitee, lu muy wuti? Yamba, yamba, waaw. Tux ko pour 30 minute mu gëlëm, bañ a xam li ko yitteelati. Waaye bu 30 minute ya paase rek, la ko yitteeloon tiital ko, jonkanu ko, mu nar ko tuxaat nag. Waaw, kañ la jëm? Ah, kañ la jëm? Yonent bi bu masaan jaaxle, yitte taxawu ko, bu jullee ñaari rakk rek xam fu mu jëm. Waaw. Mara détali tox lu leen rey léegi, te du tax mu sotti. Moo tax maa ngi koy wax benn mbokk, ndax dañuy faral di ñaawal sëriñ si ni seen xam-xam dafa dellu ci lu ñoo tudde obscurantisme. Or obscurantisme ci ñëpp la dellu, ci ñëpp la dellu. Lu tax nitu science jàng am diplôme yépp, jàng ba noppi dugg ci laboratoire, te lu mu fa génne muy drogue, bu ko nit naanee teqali ko ak sagoom? Loolu koy obscurantisme dëgg la ci wàllu science. Kon nag bala ngaa xas kële, fajal sa wàll ba noppi. Waaw, bala ngaa xas kële, fajal sa wàll ba noppi. Waaw, dama am benn téere bu tuuti di ko jàng, boroom di wax bu sañoon li ñoo tuddee sàngara ñëpp wattu ko. Te kooka dafa faj, médecin la, xam na lu ma wàññi. Ma di jàng Téere ba ci kanamu koo xam ni boroom la. Ma ni ko kii dey, téereem bi lu yéeme la, li mu ciy tere it jaroon na ñépp xam. Ndax daf ko yomb, daf ko yomb pour mu def lu ko neex. Waaw, ndax ñun ñu koy def ñoo nu ko indil. Kon nag su tëbee tam ni baaxul, jar na déglu. Mu mel na kon bala ngaa xas keneen ca la mu ne, fexeel yow ba sa wàll leer ba noppi. Moo gën, moo gën. Moo tax Sëriñ Babacar Sy daan na wax ni doom, seen maam nee na, waa kër gi jàng xuloo du seen wàll, jàng tontu rek mooy seen wàll. Waaw, ku la wax benn rek wax ko fukk. Waaw, loolu moo jaadu de. Ku la wax benn wax ko fukk moo jaadu de. Waaye bul tëb tëb wax jàmbur nag, noppil rek, noppil rek, waaye ku la wax benn wax ko fukk. Waaw, moo ko wax de. Lu nit ñi tay tay leen ko, moo ko wax de. Falsafaam piir la. Moo tax ndeysaan, boo amul barke amuloo doole, lu ne ñu jël yen la. Wallaay ndeysaan, boo amul barke amuloo doole, lu ñu jël rek yen la. Waaw. Te it doole dëgg mi ngi ci dëgg. Doole dëgg mi ngi ci dëgg. Moo tax Yàlla wax ni bu ma tudd ko am fit te du sama nit. Yàlla nee na bu ma tudd ku am fit te du sama nit. Bu ma tudd ku am fit de te du sama nit. Ndax ku dul nitu Yàlla, bala ngaa am fit am fetal. Waaw, ndax ku dul nitu Yàlla, bala ngaa am fit am fetal. Fetal nag du njàmbaar. Fetal du njàmbaar. Xam nga lu njàmbaar? Jaasi góor a góor ku ne di xoolante. Tappuloo defante ko ba mu saf ci mbedd bi. Waaye fetal tëf du njàmbaar. Waaw. Fetal tëf du njàmbaar. Pexe la, pexe la, pexe bokkul ci njàmbaar. Waaw. Njàmbaar piir ci mbedd mi lay génn. Waaw. Ala inna awliya Allah la xawfun alayhim, la xawfun alayhim. Ñaari yoon, ñaari yoon. Waaw. La xawfun alayhim, ñaari yoon. Wala hum yaxzanuun, ñaari yoon. Waaw. Waaw. Yàlla nee ñi ma méngoo piir, nee na bokkul ci seen tabiya ñuy ragal. Te it bokkul ci lëf di leen lor ndax man mi leen sàmm. Waaw. Waaw. Muy ñaari yoon. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Yonent bi ko wax. Nee na Yàllaa ko yee guddi ni ko ñi ma amul lu dul ñoom ci kaw suuf, nekku leen lor, bu ñu gaawantu nañu ko seetaan rek. Waaw, nee nañu ko seetaan rek, danaa ko topp bu ca sët ji. Waaw. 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 Waaw, waaw. Dama am benn rakk, dafay def léeg-léeg mu Ma baatu wolof ni ma seet ko, muy Alaaji Moustapha Niang bi bu Progrès islamique. Léeg-léeg mu génneel ma baatu wolof rek ni ma seet ko, bu ko defee ma fanaan ba bët set di ko seet rek. Waaw, te baatu wolof lay doon kat. Dañu daje, mu ni ma seetal li wolof di wax bokk li ci Fatim. Waaw, waaw, bokk li ci Fatim. Waaw, mu ni ma bare na ku ko wax te xamuloo ko, seet ko nag, seet ko. Bokk li ci Fatim. Ma di ko wut ci Alquran ba gis ko. Waaw, ndax itam buur piir, buur piir dafay am noblesse. Buur piir noble lay doon. Waaw, buur piir moo wali yu benn lañ. Waaw, seen xol ak seen jikkoog seen jëfandikukaay bu ci nekk doo ko xam ne buur piir ak wali yu piir ñoo bokk jëfandiku. Waaw, bokk li fi cee Fatim. Bu buur bu baax ko sabab. Xaritam dafa tudd cee Fatim, fas wi tudd cee Fatim, jaam bi tudd cee Fatim. Xarit bi nag ni ko mënuloo xarit, ndax boo nee cee Fatim fas wi wuyu, jaam bi wuyu, ma wuyu, mënuloo xarit. Mu yëkkati fas waak jaam ba may ko, mu jeex takk. Ñu ni bokk li cee Fatim moom rek a tey. Waaw. Léegi ñetti baat dootu fi wuyu, may na ko fas wa, may ko jaam ba. Léegi bu ñu nee cee Fatim moom rek kay wuyu. Waaw, waaw. Ba di ko wut ci Alquran nag ba gis ko ci ñetti barab. Ma gis ko ci albuqaatul mubaraka, gis ko ci alwaadil muqaddas, gis ko ci shajara mubaraka zaytuna, la sharqiya wala garbiya. Ah, Yàlla bind yépp, wante bum ci féetewoo rek wutal ko nu mu mel. Xur yi bare na, waaye lu tax mu ni alwaadil muqaddas? Muusa tax. Ah, garab yi bare na, waaye lu tax mu ni shajara mubaraka? Sayyidatuna Maryam moo tax. Ah, safara yi bare na, waaye lu tax mu ni annaarul muqaddasa? Yonent Yàlla Muusa tax. Ah, ba tax na Yàlla lu mu féetale boppam dana ko tudd ba noppi wane ca ni nag boobu du yëpp. Waaw, boobu du yëpp. Lu mu féetewoo rek nga xam ko. Waaw. Ci Fatim yi bokkul de. Waaw. Boo gisee nit di dem ba ñu di ko ëppale nit, loolu koy sabab. Lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra azallu min addahri. Cheikh a ko tudd, Maodo jël ko. Waaw, Cheikh nee na ki ñu ni moo moom jamono, nee na benn yitteem ci yemu gën a tuutile dafa not jamono. Bokk na ci not jamono li ngay foye sa kër teewaa mbedd mi nelaw. Li ngay foye sa kër, buur bu ne yónnee bëgg a xam loo reere wala loo añ, ak gerte caaf gi nga yéey na mu deme, ak.
Ak loo wax ak diw, ku fa dugg ak ku fa génn, te yow yëguloo ca la not jamono yépp. Waaw. Lahu himamun la muntahan li kibaariha. Boo tukkee ñu topp la, boo toogee ñu topp la, boo waxee ñu topp la, boo noppee ñu topp la. Cheikh a ko wax, moo ko wax ci Jawahirul Maani. Cheikh El Hadj Malick jël ko féetale ko boppam, moo ko moom. Lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min addahri. Waaw, koo xam ni boo tisoolee ñëpp fatigué, ndax kenn ku ne bëgg na xam tisooli ga lu ko waral. Ah, wa himmatuhu sugra ajallu min addahri, te ngay nit ni nit ñi, lu waral tarakna albihaara zaxirati waraana. Waaw, tarakna albihaara zaxirati waraana, fa min ayna yadri nnaasu ayna tawajjahna. Waaw, waaw, moom la Cheikh El Hadj Malick wax bi ko góor gi sàmm waxee ni ko dama doon waxtaan ak commandant cercle ni ko nii ngeen toppe Maodo rek, bu jàppee ngeen xam, bu jullee ngeen xam, bu soonoo ngeen xam, yebal fa ay nit mu jaral leen jël wird te jëluñu wird, di seet dàll wu mu sol ak mbaxane, nettali ko ko ni ko maa ngi mu jéggi ko ba muy juróom-ñaari géej, naka la ñuy xameete fa ma ne? Ah, naka la ñuy xameete fa ma nekk? Tarakna albihaara zaxirati waraana fa min ayna yadri nnaasu ayna tawajjahna. Ku mënul féey, ñemewul ndox, xamul géej, yow nga jéggi juróom-ñaari géej, moom mu taxaw ci diggu mbedd mi ni dana xam fa nga ne. Du sotti. Waaw, du sotti, du sotti, du sotti. Waaw. Waaw, moo tax Maxtaaru Deymaani yi, Maxtaar wullu Mahamdu Baba, wax na ko Sëriñ Babacar Sy ni ko fama taqwa alayka nafsu yaa balaka taqwa, fa kayfa alayka taqwa wala yaqwa alayka hawan walakinnama yaqwa alayka hudan wa taqwa. Waaw. Mu ni Babacar Si, li ma wóor te metti ma nag mooy ni nga làppe sa bakkan ba mënatula jóg sax, te yaru ragal Yàlla rek nga ko cawe ba bakkan baa ngi tëdd, làpp na ba faw dootul jóg. Ni ko it bànneex nga làpp ko moom itam ba mi ngi tëdd mënatul dara, nga fexe ba yafal ñaar rek li ñoo tudde njub ak ragal Yàlla. Waaw, rey bànneex, rey bakkan, yafal njub ak ragal Yàlla. Dañ cay àgg, dañ cay àgg de. Waaw, dañ cay àgg. Moo tax Yàlla bu séddoo rek mu feeñ. Waaw, alwaadi almuqaddas, annaaru almuqaddasa, albuqaatu almubaraka, alshajaratu almubaraka. Lu ko waral? Garab garab rek la, waaye mu ni bii nag maa ko féetewoo, mu jeex tàkk, mu nekk shajara mubaraka.
Xur yépp xur la, waaye mu ne xur wi maa ko féetewoo, mu nekk alwaadil muqaddas. Safara yépp safara la, waaye bu mu ni maa ko féetewoo, mu nekk annaarul muqaddasa. Loo ci mën? Waaw, loo ci mën? Moo tax yonent bi daan wax ni balaa sama xol sedd, ñett ñépp jekk ci, ñett ñépp jekk ci. Waaw, balaa sama xol sedd safara ñépp séddoo ko, balaa sama xol sedd ndox ñépp séddoo ko, balaa sama xol a sedd ngub ñépp séddoo ko. Safara énergie yépp dugg nañ ci. Nee na balaa xolam a sedd, loo ñàkk-ñàkk barke taal courant ci sa kër, am gaz booy togg ci sa kër te bàyyi togg matt. Yonent bi ko wax de. Waaw, bu dee naar énergie yépp dugg na, lay ndeysaan. Bu dee ndox, céréales yépp dugg na, moo mel noonu de. Bu dee ngub, protéine yépp dugg na. Nit war na société ba mu ne liggéeyal ko ba bu soxlaa énergie du ca sonn. Nit société ba mu ne war na ko liggéeyal ba bu soxlaa li ñoo tuddee céréale, dugub ak mboq yépp dugg, war na ko am te du sonn. Li ñoo tuddee protéine itam mu delloo ko ci ngub, ngub raba ko lekk, gàtt ko lekk. Nit na ko protéine yomb, na ko céréale yomb, na ko énergie yomb. Bu ko société am defagul rek liggéeyaguñu. Waaw. Moo tax yonent bi àgg fi mu àgg, kullu xijaabin, kullu xijaabin aqaama albadru min xuqabi fiihi. Ëpp na. Moo tax suuf du suuf rek, ku nekk defe nga ni suuf suuf rek la dëkk ci, déedéet, ëpp na loolu. Waaw. Ëpp na loolu. Suuf si station la boo xam ni doomu aadama bu xëyee suba ba jant so, li muy xef xef xef, li ci Yàlla di ñàkk pour mu mën a xëy di xef suba ba ngoon. Xef, parce que boo xeful gaañ. Li muy daj suba ba ngoon pour benn jaam mën a xëy di xef ba jant so. Ku dajale woon 100 000 siècle dépense su États-Unis ak Russie, du ko mën a fay, du ko mën a fay. Kàttan la bu amul fenn fu dul ca moom. Waaw, pour doomu aadama bi mën a xëy ci suba di xef ba jant su. Waxuma li ci des nag, te daf koy natt, daf koy natt, dañu koy indil kayit ki mu seet ko, laajte diw sàngam dëkk ca Nimjaat, ca Ndakaaru, ca néegam di doomu diw ak diw, ca subaak léegi li ñu ko sédd ci kattan pour mu mën a xef ci bëccëg bi, ana kayit ga? Ana kayit ga? Ñu indi ko. Waxuma la nag noyyi bi, waxuma la dox bi, waxuma la lu nekk.
Ba mu xam ni lii yow kenn la ko sédd, te dundal na àdduna, te dundal na àdduna, xajul ci àdduna. Li ngay dunde ci bëccëg bi, bu ko wàcc woon ci kaw suuf, suuf si xar. Te kenn ku nekk ma nga la ko defal ba ñu ni tey nit ñi mat nañu 5 milliards ci doomu aadama. Et pourtant, et pourtant, kenn gisagu ko muy tawat, kenn gisagu ko mu tawat. Waaw, moo tax ñu ni suuf si station la boo xam ne Yàlla rek moo bëgg woon boppam boppam, moo bëgg woon boppam boppam. Waaw, mu jeex tàkk. Moo bëgg woon boppam rek boppam. Bëgg-bëggam la, bëgg-bëggam nag. Cheikh sama turandoo nee na beneen lay teguwul ci kaw, beneen lay teguwul ci kaw. Yàlla, lu tax nga def nangam? Suma bëgg-bëgg la. Moom layam yépp foofu la yem. Waaw, Yàlla, lu tax nga def nangam? Sama bëgg-bëgg la. Cheikh nee na lay teguwul ci kaw. Waaw, sama bëgg-bëgg la. Moo tax suuf si pour loolu rekk la. Kenn ku ne sa benn noyyi réeru ko. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Waaw, Yàlla nee na sa buumu xol gi, li mu laa jegeñ yépp, maa la ko gën a jegeñ. Góor ga laaj ko Sëriñ Babacar Sy, ni ko dégguma ko de. Mu ni ko buumu xol dafa jege xol te xolay nit. Yàlla ni moo la gën a jege ci buumu xol. Mu ni ko dégguma ko de. Mu ni ko gis nga ilimaan ja ci jàkk ja, ca mimbar bi di julli sujjóot, te fekk gas nga denc fa sa 200, mu di ci sujjóot ca kaw, yaa ko gën a jege 200 bi, parce que moom xamu ca dara, mais yow mi ko fa denc xam nga ko. Noonu rek la. Ah, ara kulla ma fi l ardi. Woykat ba wax na ko, ku ko waxati? Ara kulla ma fi l ardi. Ah, dafa mel na yéen it mel ngeen ni man, yéen a ngi bëgg a fëttale de, ndax lu ma leen ni ku ko wax rek ngeen fàtte ko. Waaw, du ko ku fëttale piir la. Sunu waajur bu baax bii, Alaaji Cheikh Ndiaye Mabé, nee na ma dañuy nafar de, dañuy nafar de. Wallaay, ca Rawdu Sëriñ Babacar la ma ko waxe. Mi ngi ànd ak Alaaji Abdou Aziz mii guddi gàmmu. Mi ngi ñëw, maa ngi ko xool yërëm ko ndax taalibe gi, taalibe gi. Ma nga sol rek benn turki dara bu woyof, bokk dàll ya, doo xam sax ni kii ci fóore yu mag yi la bokk. Wallaay ndeysaan, nekk taalibe rek. Waaye mu déy ma ni ma waxal xale yi ñuy nafar de, dañuy nafar de, dañuy nafar de. Nafar piir farata la. Wallaay, léeg-léeg rek bayt dootuma xam ku ko wax. Nee na ara kulla ma fi l ardi, ara kulla ma fi l ardi lillahi ayatan biha yahtadi sukkaanu lil malai l aala. Waaw. Dafa mel ni boo sàgganewul li ci suuf si, ca asamaan nga jëm. Mu gàtte noonu. Boo sàgganewul li ci suuf si, ca asamaan nga jëm. Ku demul asamaan rek da nga sàggane li ci suuf si. Moo tax kilifa yi kenn mënu leen fay. Kilifa yi kenn mënu leen fay. Dale ko ci yonent.
Daan na def bu ñëwee fekk Sayyidatuna Fatima di nelaw, doom bi, waaw, daf ko bëggoon, dafa bëggoon Sayyidatuna Fatima ba di ko fóon ci gémmiñ, ndax bëgg ko. Plaisir bu Yàlla daf ko daan am. Nit ku yiw la woon. Li mu mujj ñaan ci àdduna jóge ci wuy ji boroomam boobu mi ngi tëdd, mi ngi ci ay minitam yu mujj. Li mu jëkk mujj def mu sedd xolam mooy Sayyidatuna Fatima dafa dugg si, mu bëgg jóg, kattanam bañ. Waaw, mu ni ko bul jóg, maa ngi ñëw. Fekk ko fi mu tëdd, mu ni ko am nga socc? Mu ni ko waaw. Mu ni ko yéey ko, sexal ma ko. Boobu bànneexu njaboot la mujj am ci kaw suuf moom yonent bi. Sayyidatuna Fatima sexal ko socc bi, mu mel na Yàlla jox na ko lépp lu mu bëggoon. Ndax xam yiwte njaboot, ndax xam yiwte njaboot. Waaye bu masaan fekk Sayyidatuna Fatima muy nelaw, mu ni yee leen ko, mu naafila. Te kat du doom bu góor, doom bu jigéen la. Du doom bu góor, doom bu jigéen la. Mu ni yee leen ko, mu naafila. Ñu ni ko lu tax? Mu ni ruuxam jaamu Yàlla rek lay dunde. Moo tax boroom kër bu xamul njabootam amul cër. Kenn ku ne xamal lu ko Yàlla defal. Bu fekkee Sayyidatuna Aïcha di nelaw, mu ni yee, bu leen ko yee. Ñu ni ko lu tax? Mu ni xelam xam-xam lay dunde, te ku sa xel di dunde xam-xam da ngay soxla noppalu, noppalu. Boo kenn yee, kenn du ko yee pour mu naafila mukk. Nga xam ni ku ni jigéen dara waru ko, xamuloo lu xew, xamuloo lu xew. Yonent bi joxe na ci rek benn suura, bàyyi ko fi, doy na sëkk. Jigéen ji ruuxam di dunde jaamu Yàlla, bu jaamuwul Yàlla rek tardé. Jigéen ji xelam di dunde xam-xam rek, bu jàngul rek tardé. Te yi ñaar rek fi nekk. Moo tax faux problème yi bare. Moo tax jigéen ñaa ngee soow rek. Maa ngi ca gis ndeysaan ñu ma dajel ca Algérie, maa ngi koy wax ak ñoom, ñu ngay xaw am métit. L'islam wax lii ci jigéen, l'islam wax lii ci jigéen. Man leen l'islam li mu wax ci jigéen wax na ci góor téeméeram, téeméeram. Man leen waaye góor a gën a rëy gémmiñ. Balaa jigéen a wax rek mu ne ko Yàlla nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla ne. Bu ko defee jigéen ja dootul xam lu moo wax, dafa tiit. Wallaay ndeysaan. Te kat boobu bu jigéen ja xoolee li Yàlla wax góor rek, mën na ko ni li Yàlla wax ci yow moo ëpp téeméeri yoon. Wallaay dal di am jàmm xaat. Waaye jigéen dafa bare kersa, dafa tiit. Waaw ndeysaan. Càmmiñ li, càmmiñ li Sayyidatuna Aïcha, càmmiñ li Abdullah Ibnu Abi Bakr. Wallaay ndeysaan, dañu xaritoo woon ba mel na ñaari góor lañu. Dañu meloon ni ñaari góor, dañu daan rëbb lu ne la ñuy def ñoom ñaar kat, xaritoo rek. Sidna Abu Bakar jur leen. Moo tax bi Abdullahi gaañoo, jooy na ko lu day na, lu day na li Xansa jooy sax sax. Benn jigéen bu ñu wax Xansa, te Sëriñ Babacar tudd ko ca Hamziyam ba. Wallaay ndeysaan, jigéen bu tekki rekk tekki na, àdduna yépp a koy bokk. Waaw, jigéen bu tëj boppam ni jigéen laa kese kese, nekkul ci dëgg de mukk. Bu jigéen ñi defarul àdduna bi du sotti de.
Sotti mukk. Xansa moo ko wax: yudakkiruni tuluu shamsi saxra wa adkuruhu bi kulli gurubi shamsi. Wallaay ndeysaan, Xansa dafa am rekk càmmiñam. Xam nga jigéen bu ne arab ñaarey seen àdduna, bàyyi ak càmmiñ. Jigéenu arab bàyyi ak càmmiñ du ñu ko jëndee kenn, ndax gore rek. Mo ñoom ñaar la jëkk gis. Waaw, bàyyi ak càmmiñ, bàyyi ak càmmiñ, jigéenu arab du ko jënde kenn, ndax ñoom ñaar la jëkk gis. Bàyyam ak càmmiñam la jëkk gis. Kuy ñëw nag soog a ñëw, ba mu baaxee ba mët ci ngay soog a ñëw, ba mu baaxagul mënul, ñooñoo fi nekkoon. Waaw, waaw, moo tax Xansa daan jooy Saxra, càmmiñam bi tudd Saxra. Yudakkiruni tuluu shamsi saxra wa adkuruhu bi kulli xurubi shamsi. Wallaay, looy jooy sa càmmiñ li? Mu ni jant bi, jant bi ma ko jooyloo. Jant bi, ñu ne waa jant bi lu mu ci doon? Mu ni bu jant bi arrêté woon rek, bañ a feqati, bañ a so, dootuma ko jooy. Waaye fekk jant bi di fenk, may fàttaliku bu jant bi masaan fenk na muy takke fasam, jël jaaseem wuti noonam, ma fàttaliku ko. Ndax mosul bett noon mukk, mosul tëdd guddi mukk fexeel noonu, dafay bàyyi ba yor yor ni dang mu génn. Ñu ni ko waaw, kon nag jant bu so bi? Mu ni mësuma fàttali ko jant di so te yëgul ci kaw tund wa taal safara, ba ku bëgg reer xam ni reeru kaaya nga foofa ak foo mën a bokk. Waaw, naarun ala alam, naarun ala alam. Arab ba koy wax, sama càmmiñ li mooy safara ca kaw tund. Waaw, ku réer guddi gis ko, ku bëgg reer guddi gis ko. Wallaay, waaw. Moo tax yi ci des yëpp faux problème la, yi ci des yëpp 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 faux problème la. Jigéen muuru par force ak faux problème la de. Ma wax leen ko léegi, faux problème pire la. Lu tax naaru rëgëy baat, naaru rëgëy baat, góor gaay muur kanamam? Lu tax? Xanaa kon góor ñi ñoom it war nañu muur seen kanam. Lu tax? Aada la. Naaru rëgëy baat, góor gay muur kanamam ba mu daj.
En tout cas, cette course anticipée à la présidence présage un hivernage particulièrement agité. Le PDS cherche à acculer le pouvoir et Poussé Diouf à s'énerver en se proposant d'organiser des meetings et des marches pour dénoncer le code électoral.
Diine yi ci réew Am na loo xam ni bu fekkoon ni bu amul diine yàqu, daañu génn, daañu génn imposé ko nit ñi, ndax ñoo gën a bëgg nit ñi sowe. Waaye li tax ñu noppi ca, xam nañu lu xew. Ah, li tax ñu noppi ca, xam nañu lu xew. Waaw, yu yéeme la, yu yéeme la. Ndax yonent bi ku mën a jàngale la, mi ngi nekk sunu fitna ci kaw loolu ma doon junj ca Tiwaawan. Loolu yonent bi wax, ki ko wax ni ko sa séddale bii du séddale nu ko ragal Yàlla, te ni ko ko wax nit ku ñuul la. Mu dal di bëgg indi nag sababu xare. Mu mel na li ñuy wax jigéen ñi rek, jigéen nangam, jigéen nangam. Ñu dal di bëgg rek ni nit ku ñuul diineem matu ko, matu ko, ndax yamruquuna min ad-diin lay yonent bi waxoon, ah, muruqu sahmi min arrabiya. Ñàkk dégg baaxul, bëgg tooñ itam baaxul, benn baaxu ci. Ñàkk dégg baaxul. Ñu ni nit ku ñuul bu duggee ci diine génn ci. Waaw, Lu mat a bàyyi xel, lu am solo la, ndax Cheikh El Hadj Malick daf daan wax ni maanaam lii ñoo tudde tey racisme mësu ca dugg, mësu ca dugg mukk. Wante daan na tawat nag ni lu tax nit ku ñuul kenn bëggu ko te bëggul boppam. Jaaxaloon na ko de moom Cheikh El Hadj Malick, nit ku ñuul lu tax kenn bëggu ko te bëggul boppam, jaaxaloon na ko de. Foofu nag ngay dëkk yamruquuna min addiini muruqa sahmi min aramiya. Kañu ko wax nit ku ñuul la, sa yoon sax, yow sa yoon sax. Waaye li ñu wax ci alquran yépp ba mu jeex nit ku weex la ñu ko wax, te yow bii rek lañ ni moom lañ la wax, loo ci mere? Li ci alquran yépp nit ku weex lañu ko wax, te terewu ko muy dund nu ko neexe. Yow mu bëgg la rek sosal benn waxit, nga fas yéene tëj sa bunt di rusaka di mettitlu, lum la ci fekki? Ah, lum la ci fekki? Dafa fekk nag ku ñu bëggul na bëgg boppam, ku ñu bëggul na bëgg boppam. Nit ku ñuul bare na ñu ko xeeb bi, wante bu xeebul boppam rek mu baax. Waaw. Ah, dañ ca toll boo dee faral di génn di jël contact ak waa adduna bi, ndeysaan léeg-léeg nga gis ñu ormal la, ormay gan la, waaye da nga yëg rek ni ñuulaay bi tax na ñu defe ne am na lu manqué. Danga koy yëg, koy yëg, danga koy xam. Waaye rek fekk na la ca gën na nga yërëm, na nga yërëm ki nga waxal, waaw, te bañ ko naw. Na fekk ci yar ak xàmme nga àgg ci foo ko yërëme te bañ ko naw. Waaw, nit dana ca àgg, nit dana àgg ci ku ko xeeb fekk na mu yërëm la, waaye du la mën a naw. Waaw, mënul nekk. Te yooyu yëpp toppatoo sa bopp.
Le 11 sénégalais n'a qu'à se préparer en conséquence, puisque le moral est encore solide.
Toppatool sa bopp ba ku dul Yàlla mu la mët buur.
Se qualifier en terrain
Toppatool sa bopp ba ku dul yonent bi du la mat yonent. Toppatool sa bopp ba bu dul alquran doo gis téere. Waaw, loolu mooy mën a tax nga dund dund bu tedd. Dañu wax ni magul lëndëm boo ko dajul na daj boppam rek doy na sëkk. Waaw, ndax ak yiw moom benn rek la. Boo yiwee rek bokk ci ñu yiw ñëpp ak foo mën a jóge. Boo yiwee bokk ci ñi yiw ñëpp, boo yiwadee bokk ci ñi yiwadi ñëpp ak foo mën a jóge. Waaw, moo tax Sayyiduna Omar dafa nekk ci coono, coono préparé ñay xare ji, coono préparé ñay defi ronde, coono préparé ñiy def budget bi, coono préparé gan ñi ñëw tey bu nekk ay buur di jaayante seeg amirul mominin. Ci biir coono boobu benn jigéen cax ko, cax ko, ni ko: yaa amiral muminin, Ayul mandari abha. Waaw, benn jigéen ni ko taar bu lay tiital, lan ngay gis ba mu mel noonu? Taar bu la tiital, ndax taar ñaar la. Mu ni ko qusuurum biid fi xadaiqa xudr. Mu ni ko palais bu ñu weexal te ay ñax yu bees wër ko. Waaw, pour woon la ñoom seen yitte. Ku sa yitte nekk ci yebal soldaar si nu dem, sa yitte nekk ci yebal policier yi ñu dem, sa yitte nekk ci ñu préparer budget, sa yitte nekk ci teeru buur yi la fekk si. Jigéen cax la, cax bu gaawee noonu nga tontu ko tontu bu gaawee noonu, mel na ni ma ne nga lépp, mel na ni ma ne nga lépp. Waaw, mu ni ko qusuurum biid fi xadaiqa xudr. Mu ni ko seetal tabax bu weex tàll ñu làq ko ci biir garab yu wert. Bu dul woon doomu koju lépp du tontu, ndax du ko tal. Waaw, am na ñeneen ñu ko jël wax ko, waaye moo ci jiitu nag. Boo demee woykat boobu nekk tugal te ñu di ko wax Rousseau, bindkat la, woykat la, jël na ko waxaate ko noonu, waaye am na ku ko ci jëkk de. Waaw, moo di Omar ibnul Xattaab. Te moom ci biir coono la ko waxe, moom ci biir noos la ko waxe, du benn. Yooyu yëpp pour di la won ni diine dina la jox ay nit yu nga xam ni boo leen jéggee royi keneen, dafa fekk nga sawar rek, dafa fekk nga sawar rek. Diine dana la jox nit ñoo xam ni boo leen jéggee royi keneen, dafa fekk nga sawar rek, dafa fekk nga sawar rek. Waaw. Façon bu nekk yonent bi indi na ko ci, façon bu nekk umaraul muminina indi nañ ko ci. Nga xam ni l'islam jural na kaw suuf ñu ñu mën a roy ba faw. Waaw, sabaqatu ila aljanna, sabaqatu ila aljanna. Yonent bi la ci wàllu tëral démocratie, sabaqatu ila aljanna ci wàllu tëral démocratie. Gis nga dañu ni ko Hamza, Hamza sa baay gaañ nañu ko, gaañ nañu ko, daanu na, butti nañu ko. Sayyiduna Hamza sa papa, yow yonent bi, gaañ nañu ko, daaneel nañu ko, rey nañu ko, butti nañu ko. Mu mel na dafa bëgg dërëf, dafa rëy ci moom. Am xale lu góor bu agsi ni ko dagg nañu sama baaraam, dagg nañu sama baaraam. Mu soog a nekk nit, ndax kii baayam la, wante kii jaamu Yàlla bu am ndeyam ak baayam la. Kuusam rekk a tax mu xare ba ñu dakk baaraamam. Mu ni nañu wut baaraam ba, fàtte na Hamza. Mu ni nañu wut baaraam ci biir suuf si indil ko ko.
Ñu daw jeex baaraam bi, jeex baaraam bi, jeex baaraam bi, jeex baaraam bi, kenn gisu ko. Mu ne sabaqatu ila aljanna. Waaw, waaw, sabaqatu ila aljanna. Comme Yàlla wax na yonent bi ni ko ku dee te dee ci lu mel ni li nga tëral, yaramam du yàqu, dinaa sàmm yaramam ba moom lay dekkiwaale, dara du ko yàq. Kii ñëw ni ko dagg nañu sama baaraam, waxuñu ko dafa dee, dagg nañu sama baaraam. Mu ni nañu dem wuti baaraam ba ñu wut ko wut gisuñu ko. Mu ni kon nag li Yàlla wax dëggu na, baaraam baa nga ca aljanna di ko xaar. Waaw. Melo yu mel noonu pour woon nit ki bàyyi kër baayam, kër ndeyam, fekk Yàlla na mu toll ca Yàlla, lu ko mët la, lu ko mët la, lu ko mët la. Moo tax guddi gi mu jëkk yëg mettitu bopp bu mu xamul, ca fajar la ni nañ ma yóbbu. Ñu téye ko ci ñaari loxo yóbbu ko ba ca sëg yi, mu taxaw ci fajar ji te nag waa sëg yépp kenn yënguwul, kenn àdduwul. Mu ni leen assalaamu aleykum, maa ngi leen di nuyu de, man Muhammad ibn Abdullah, di jaamu Yàlla kese kese, di yonentam. Maa ngi leen di nuyu de, yéen ñi tëdd fii de njuba di tëdd tëralu leen fi, yéen ñi tëdd fii de ñàkk kilifa tëralu leen fi, yéen ñi tëdd fii de gisu leen ku dul seen borom ak man mii mu yónni ci yéen. Kon nag moo ma fi indi, maa ngi leen di yëgal ni fan yu néew danaa dikk. Waaw, maa ngi leen di yëgal ni fan yu néew danaa dikk. Dal di dellu tëdd, jógatul. Lu dul bañ ko ne waa jàkk jaa ngay xare, ku nekk ngay wut xalifa, ku nekk ngay wut xalifa. Mu ni ñu ni ko jàkk jaa ngay toj, ku nekk ngay wut xalifa. Mu bëgg a jóg daanu ci kaw lal bi. Mu ni nañ ma wutal juróom-ñaari ndox, ndoxi teen yu bokkul, sotti ma. Ñu indi juróom-ñaari ndoxi teen sotti ko. Mu ne nañu takk bopp bi, ñu takk ko. Mun nañ ma yóbbu ca jàkka ja, yóbbu ko ca jàkka ja. Naka la dugg si kër kër jee tax ñu xam ni am na ku dugg si. Wallaay, mu dégg baatu Umar ibn al-Khattab mu jiite jullit yi, mu ni yaaba allahu dalika wal muminuun, na dog julli gi. Waaw, na ko dog. Abu Bakr na julli ci kanamu mbooloo. Waaw, mu ni lu xew, demaguma ngeen di xëccoo. Ana lu xew, demaguma ngeen di xëccoo. Ana lu xew, demaguma ngeen di xëccoo. Ñëpp rus. Ñëpp rus. Mu wax lu ko neex. E ba mu delloo nag, ndekki yëngu bi yëngal na ko. Tabarkalla, mu commencé nag wax ja. Dinañu daldi indi daa ak xalima, Ak kayit mu bindal leen lu dul dañati mukk. Am ku bëgg a daw indi ko, Umar ibn al-Khattab opposé ci, di ko bu ko jox dara, buy bind rek musiba yam, ndax al yawma akmaltu lakum diinakum jeexal na yëpp, jeexal na yëpp. Lu mu nuy bindalati lu nekkul ci alxuraan amul. Ku ko jox rek bu bindee musibaam, ndax daf feebar fi mu nekk, te ku feebar nit rek. Waaw, ñu soog a bàyyi ba ni mu wuy ji borom, ba tax na ni mu joxe borom pas-pas ak xam yëgloo ko itam ni ko kenn gënu la ku dul sa borom, lu ko ëpp solo amul. Loolu boo ca duggee ba génn ca, yal na nga ñuul, yal na nga weex, yaay xam sa bopp. Boo xamee sa bopp, ku la xamul it nga xam sa bopp rek. Waaw, lu am solo la. Waaye nag itam ay kilifaanu ko may, ay kilifaanu ko may. Bi sëriñ si juddoogul ci buur yi amul woon. Booba ko am ganu nit ku weex sax danga naan ganu yaaram laa am, yaaram, ganu yaaram, maanaam ku la gën fuuf. Sëriñ Babacar def na ko bés, benn sëtu yonent bi ñëw fi, weex tàll, kaal wu tabarkalla, weex tàll, jàllaa bi wu tabarkalla, ñëw rek nit ñëpp daw ni ko jiiteel jàkk ji rek, mu jiite rek. Mu ni ko kan la? Ñu ni ko gan la de bu jóge penku. Mu ni nañu wax gan géeg nit ñi yëpp ni nañu sëlmal. Walaay ndeysaan, ñu ni ñëpp sëlmal. Mu ni ko wax ku la jiiteloo? Mu ni ko lu ma ci xam, man kat dañ ma ni naa jiitu. Mu ni ko gan nga, gan du yeewi béy. Ko gan nga, gan du yeewi béy. Mu ni ko te tey boo leen jiite sa julli yàqu, seen julli yàqu, ndax musaafir nga, te musaafir du jiite juma. Waaw, boo dee surtout yonent bi it musaafir nga, te musaafir du jiite juma. Ah, ni ko boobu xaw ma ko woon. Moo tax ñuy teqale kilifa diine ak kilifa njabar. Njabar, kilifa diine piir ak kilifa njabar piir, dañu leen di teqale de. Kilifa diine piir yitteem yépp mooy nga gëm Yàlla. Kilifa diine piir yitteem yépp mooy nga gëm Yàlla. Kilifa njabar piir yitteem yépp mooy nga gëm ko. Waaw. Aha, kilifa diine piir yitteem yépp mooy nga gëm Yàlla. Kilifa njabar piir yitteem yépp mooy nga gëm ko. Waaw, du benn. Ah, Lu mat a bàyyi xel la, wallaay mat a bàyyi xel la. Nit kenn du wedde xam-xamam, waaye rek ku ne am nga fa war a yem. Waaw, ndax ca 1979 am kilifa yu jóge ca États-Unis ñëw fi di am yu ñuy gëstu, nëbbu nag, nëbbu di gëstu rek. Waaye li ñu gën a gëstu mooy mbiru sëriñ si. Gëstu boo xam ni nag delluwul ci colonialisme, dafa dellu ci dëgg. Ndax xam naa leen, bari naa ci wëllëre lool, ku ci dugg xam naa ko, ku ciy def ngir sa bakkan it xam naa ko. Waaye moom deful woon ngir bakkan, te doon gëstu piir. Dama ko doon xaar moo àggal ba ma xam. Ba nu dajee mu wax a wax mbiru réew mi, wax li aju ci kilifa politique yi, wax li aju ci kilifa syndicat yi, wax li aju ci kilifa baykat yi, yem fa. Ma xam ni kersa la, ma ni ko wax ma sëriñ si. Waaw, acca. Waaw, ma ni ko wax ma sëriñ si, mu ni tekk ba mu yàgg ni ma dama ragal li dal sénateur ya ca Amérique dal leen fii. Ma ni ko loolu mooy lan? Mu ni ma sénateur yi bu jëkk faj toskare njaboot moo taxoon ñu naw leen, waaye léegi dem nañu ba seen bakkan foytu kattan, ba léegi dootuñu ay nit yi faj toskare, ay nit yi wut kattan piir lañu. Mu ni maa ngi koy gis si ci sëriñ si. Mu ni ma te sëriñ kat mën na nekk sëriñ nu mu ko neexe te du wut kattan. Waaw, mu ni ma nañ ci bàyyi xel. Ma ne ko lu mët a bàyyi xel. Cheikh El Hadj Malick moo ko jëkk a wax. Mu ni ma nu mu ko waxee? Ma ni ko def ni xam-xam, ku ni damay jàng ndax am taalibe, génn nga ci, génn nga ci. Ma jàng pour am taalibe, ne génn nga ci. Ne ma sëy pour am doom, ne génn nga ci. Nee na sëy a gën doom, jàng a gën taalibe. Waaw, sëy moo gën doom, xamuloo ni bu doom ñëwee nag di wes, waaye loolu sa yoon nekku ci, jaamu Yàlla la. Jàng it moo gën taalibe. Yow koy fexeel ba jàng mokkal rek, defal sa jikko. Bu la keneen toppee ngir bëgg ca xam dara, kooku wes la. Waaw, waaye taxula woon a jóg. Waaye boo nee rek naa jàng ndax ma am taalibe nii ñu topp ma, def nga musiba. Waaw, yàq nga affaire ba. Moo tax ba Blaise Diagne faloo, te seet si Cheikh El Hadj Malick, xam nga bale Blaise Diagne, Sidi Ahmed Sy moo ko fal. Waaw, Sidi Ahmed Sy ko defal campagne am ba mu jeex takk ci baat rekk. Dañu ni Blaise Diagne woote dafay def meeting. Cheikh El Hadj Malick ni nañu am ñu ca dem déglul ma la mu wax ca mbooloo ma.
Ñu dem ba dellu si ni ko nangam la wax, nangam la wax, nangam la wax. Mu ni jar na déglu boobu, jar na déglu rek. Sidi Ahmed si dal di takku, xam ni baat boobu bu fanaanee àll rek àdduna tukki. Wallaay, mu génn ci mbedd ma Ndar, dañ ko daan ëkku ngir jam ko. Ba ñu xëy rek mu ni baatu Maodo bi du fanaan àll mukk, bala ma bay Blaise mii li muy wut mu am ko. Ah, ba Blaise gagné nag, mu ñëw ci Cheikh Hadj Malick ni ko digal ma. Mu ni ko digal bi de mooy tubaab yee fi ne ak yéen, yéenay sunu bopp, tubaab yi sunu wëllëre, yéen ñii sunu mbokk nga, wax ngeen ba nu bàyyi sunu wëllëre, kon nag fexe leen ba bu leen dugg ci kam dugal nu ci. Waaw, waaw. Moo tax Cheikh daan wax ni pouvoir li muy neex neex nit ki gu gën. Nee na pouvoir li muy neex neex nit kee ko gën. Moo tax bu ko pouvoir salit loo mukk, jaru ko, ndax nit kee gën pouvoir bi, moo ko gën. Cheikh a ko wax. Waaw, ku bañoon aada la, bugg ko ba.